بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم مبارك الابتداء ميمون الانتهاء مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي الرحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير سادة.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare wér a wér a wér, di am yéene ju sell ngir fas yéene ñëw liggéeyal Borom Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu yaakaar teeg ëllëg ci xasidaam gu tedd gu màgg gii di tudd Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Sëriñ bi doole xasida gi nag ci am ngiñ, ngiñ goo xam ne da koo giñ jaayante digganteem ak boromam ak lii ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fas yéene koo jaayante la giiru dundam ak diirub ay yëngatoom ak dalam. Moo tax mu commencé ko daani billahi lazi, maa ngi giñ ci turu Yàlla buur bi nga xam ni laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu gay indi njariñ ñàkk ngaa jaamu gay indi loraange, illa huwa, kudul moom. Yàlla moomee nag alkarimu mooy aji tedd ji, al alimu mooy ki gën a xam ñëpp, mooy al alim mooy aji xam. Xayaati sama dund, wa mamaati ak sama faatu, wa xarakaati ak sama yëngatu, wa sakanaati ak sama dal, maa sayyidina Muhammadin, maa ngi ko ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jox tàkk. Téere bi nag muñ la mubaarakul ibtidaa yi, lu ñu barkeel ak tàmbaleem la, moom téere bi di Muxaddamatul Xidma. Waaye maymunul intihaa yi du lu ñu wóolu ak jeexintalam. Muxaddamatul Xidma mooy li ma jiital ci sama liggéey, fi salaati ci dolli ay xéewal ak i mucc, ala nabi rahma, ca yonent ba nga xam ni mooy ki Yàlla mëdd yërmande, nga xam ne waxoon na ni ana nabil muhdaat, maay kadob yërmande bi leen suñu borom joxe. Aw miftaaxu saada, wala caabi ji ubbi ak texe, fi salaati ci ak mucc ala xayri saada, ca ngën gi sang, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sëriñ bi tuddee na xasida gi miftaaxu saada, te mooy li nga xam ne mooy ubbi ak texe. Kon képp ubbi bëgg ubbi ko ak texe, dana faral di jàng xasida gi lu bare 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 bare. Mu ñu nag sëñ bi commencé ko ñu billahi lazi, mu ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi mooy maa ngi commencé samay jëf ak samay wax ci turu Yàlla mi nga xam ne arrahman la, mooy aji xeewale ku ko soob, arrahimi mooy aji yërëm ku ko soob ëllëg yawmal qiyaam. Wasalla Yàlla doole xeewal allahu Yàlla ala sayyidina, te sunu sang ba, Muhammadin kay Muhammad, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak saxaabaam ya, wa sallama te musul ko tasliman ak mucc. Mu ne inna Allaha ndaka Yàlla wa malaikatahu ak ay yenentam yusalluuna ña ngay julli ala nabii ca yenent bi. Yaa ayyuha alladina amanu, kon mbooleem yéen ñi nga xam ne nee ngeen da ngeen a gëm Yàlla te nangu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni, sallu na ngeen julli alayhi ci moom, wasallimu te ngeen sëlmal tasliman ak sëlmal ci moom. Labbayka wuyu nan la, labbayka wuyu nan, wuyu naa la, rabbi yow sa borom, wa saadayka te topp naa say ndigal, wal xayru ak mboolem yooyu kulluhu lépp bi yadayka mi ngi ci sa loxo yow suñu borom. Abduka sab jaam addaifu kay aji lompañu, al muqirru kay aji sax bi zunubihi ci ay bakkaaram, allati ya nga xam ne laa yaxfa nëbbuwul alayka fi yow shay'un dara minha ca yooya, wala min xayriha wala yeneen yu dul bakkaar yooyu sax, wala yeneen yu dul bakkaar yooye, minal jëliyaati ci feeñi wal xafiyaati ak yu nëbbu yi. Taa ibun may aji tuub nag ilayka jëm ci yow, fii haazal yawmi ci biir a bis, mina saxaa'iri ca bakkaari ndaw ya, wal kabaa'iri ak yu mag ya, wa suu i zan wa suu il aadaabi ak ñaawi teggin, fil aqwaali moo xam ca wax yi la, wal afaali wala jëfi, wal ixtiqaadaati wala pas-pas ya, wala aymaani wala ngiñ ya, wal nuzuuri wala nazër ya. Nazër nag mooy koo xam ne dafa nazëre def dara, loolu lañ tuddee nazër. Wa naqdi ak wàññiku, wal ibraami Ak fetteerlu wa xayriha ak yeneen yu dul yooyu, min kulli ma ci ñeel lépp loo xam ne sadara feeñ na minhu ca bàkkaar yooyee, aw wala sa yasdur dana feeñ ji minhu ca bàkkaar yooyee, min wilaadati yi tukkee ca gën ak addunaam nga, ilaa wafaati yi ba ci ak faatoom. Mimma ci lépp loo xam ni laa tuhibbuhu bëggoo ko yow suñu borom, wala tardaahu te gërëm lu woo ko. Musalliyan nag may aji julli ala man ca ka nga xam ni amartahu digal nga bi an yu salliya ci ñu julli alayhi ci moom, wa aw wa an yu sallima ak ñu sëlmal tasliman ak musa ak sëlmal ci moom. Xaa ilan may aji wax, muqbilan may aji jublu ilayka ci yow, fii haadal yami ci biir bis, naawiyan may aji am yéena ju sell ala ibadata jaamu la làkka ñel la, bi xidmatin ci ab liggéey li abdika ñeel sa jàmba, wa rasulika kay sab yonent Muhammadin ka nga xam ne turam mooy Muhammad salla yàlla dool xewal allahu yàlla taala mu yëkkati ko mi wala mu kawe mi alayhi ci moom, wa sallama te musal ko. Noo di man may aji rëccu min kulli ma ñeel lépp loo xam ni am daahu wéyal naa ko, mimma tukkee ci lépp loo xam ni yu xaalifu dana wuuteeg awaami rek say ndigal, bi tawbati mu ànd ak tuub nag gu sell, bi haazal kitaabi ci biir téere di Muxaddamatul Xidma, li xusni zannihi ngir rafetu njortam bi ka ci yow, wali rajaa'ihi ak yaakaaram xabulaka sang nangul, wali bitixaa'ihi ak xemmam mardaataka sa ngërëm, wali tiqaa'ihi ak wattandiku suxtaka sang mer. Muxtasiban nag mooy aji sàkku fi ibaadati yi ci jaamu gi mu lay jaamu, wa fi xidmati yi ci liggéey bi muy lay bëgg a liggéeyal, ni nga ko sàkku loolu lépp nga defal ko ko. Rabbana yow suñu borom, maa xalaxta musoo sàkk, maa xalaxta sàkkoo haazali baatilan ci ak neen, subhaanaka tudd naa sak sell, kon faqinaa na nga ñu musal azaaba naari ci mbugalum sawara. Rabbana yow suñu borom, innaka yow kot dong rek man yaay ki nga xam ne tudd xiru da nga tabal annaara sawara, faqad axzaytahu kon maanaam kon ngay gàcceel ko, maanaam képp ko tabal sawara daal mooy ki ngay gàcceel rek. Wama ñeelul li zalimina ñeel way tooñ ya min ansaarin ñeel ndimbal. Nee na ko way tooñ ñi nga xam te ne dañoo dëkkoon tooñ ci àdduna moom bu ëllëgee ma xam amul kenn ku leen dimbal. Rabbana yow suñu borom, inna naa ndaka ñun daal sami'naa dégg nañu munaadiyan ab wootekat yunaadi muy woote lil imaane jëme ci ngëm yàlla, an aminu kon ñu gëm bi rabbikum ci seen borom, fa amanaa gëm nañ ko. Yow suñu borom yow daal am na wootekat bu fi dikkoon di woote di woon nit ñi naan leen kaay la ñu gëm yàlla, kon nag jàpp ne ñun moom gëm nañ ko, fa amanaa kon gëm nañ ko. Kon rabbana yow suñu borom faghfir lanaa jéggal ñu zunubanaa suñu ñaawteef suñu bakkaar, wa kaffir ta nga fekk an naa ñeel ñu sayyi'aatinaa suñu ñaawteef, wa tawaffanaa ta nga dëppale ñu maal abraari ànd ak gaay baax ya. Rabbana yow suñu borom wa aatinaa dikkee ñu maa lépp loo xam wa aatanaa diggéen nga ñu ko ala rasulika ci sa yenent bi, wala tuxzinaa te bu ñu gàcceel yamal xiyaamati bisub taxawaay ba, innaka yow kot dong yàlla laa yuxlifu yaadul foose almiaada rendez-vous ya.
التي إليك من هذه الساعة إلى وفاتي وقرة عيني محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.